Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova ino kainak yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Di ñuy suivre sur Kewel Info. Tey ñu ngi fii ci tribunal. Gannaaw ci loolu, di nuyu ñëpp ñoo xamante ne instant bi ñu ngi ñuy suivre. Boy Niang, Maguette Seck bu école de lutte Balla Gaye, gannaaw ba mu amee problème ak ñi nga xamante ni mën nañoo wax ne muy Laay Laay nag ak Dieye mi nga xamante ne moom lay liggéeyal. Dieye nag dindi na charge yëpp. Boy Niang mu war a taxaw léegi. Ñu ngi fii ci tribunal bi ak ay mbokkam. Gis nañ fi ñi xamante ni waa écurie Guédiawaye, ñoom ñëpp a ngi fi. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir. Ñu ngi lay ziar.
Maa leen di fay.
Tey Maguette Seck ñu war koo atte. Ñu gis ne tey gis nañ fi école de lutte, du ñu wax école de lutte, mais Guédiawaye gi yëpp génn soutenir ko.
École de lutte Guédiawaye.
Waaw, ba tey mën naa ne.
École de lutte Guédiawaye. École de lutte Guédiawaye instant moo taxaw. Waaw, mais Maguette Seck suñu garant la quoi. L'essentiel ñu ngi koy ñu ngi nakarlu métit bi. Xam nga, di bokk ak moom métit bi, xam nga, di ko ñaanal Yàlla affaire yi yem fi tey daal ci doole Seydina Mohamed. Ñun moom mënuñu see wax dara, xam nga, ndax moom ak ñim amal problème, ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Voilà, l'essentiel que li si am solo daal mooy ñaanal ko Yàlla suñu borom, xam nga, ñu àtte ko tey, bàyyi ko si jàmm ak salaam quoi, parce que affaire yi méttiwul quoi, amul dara lu si am danger daal. Waaw, parce que wax wax moom amaana wax nit lu metti metti na trop, mais tey kaso dara gënu ko metti. Waaw, yóbbu nit kaso dara gënu ko metti. En tout cas ñun mënuñu si wax dara lu ñaaw, parce que ñi amal problème ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Maguette Seck tamit même chose pareil. Kon ñun lu rafet rek lañ ci mën a wax ñun. En tout cas, xam nga, ñu koy ñaan Yàlla suñu borom suturaal ko, xam nga, mu taxaw tey ñu bàyyi ko mu jeex, ñu nekk si jàmm ñun ñëpp, parce que ñun ñoo bokk Géejawaay, ñoo bokk Gunaas. Ñu ma amal problème tamit suñu kilifa la ñu, xam nga, mënuñu si wax dara, waaye àdduna mooy doxee noonu, c'est le destin daal. Yàlla lii peut-être namoon na ko lu jiitu si juddoom daal. Yal na ko Yàlla suturaal te génne ko fi mu nekk, mu jeex si jàmm quoi, waaw.
Alioune Seye Junior.
Fatima, ñu lay fay, waaw.
Tey ñu gis ni da ngeen ñëw soutenir seen mag Maguette Seck.
Waaw.
Tey ba ngeen déggee problème bi, nan la leen def?
Waaw, problème bi moom ñun duñ ci xuus lu bëree bëri. Maguette ku baax la, sunu grand la, sunu xarit la. Ki mu amal problème tamit seen nit la. Dëgg la, xamante wuñu bu baax, mais ki mu amal problème tamit ñoom seen nit la. Xam nga, erreur la, erreur la. Maguette nag moom sunu grand la, sunu xarit la, ki nga xam ne bu amee bu am bu amee bis day da ciy sonn. Te nit nag day nekk ci ay jafe-jafe, ay nitam ñëw taxaw ko, mu nekk ci bànneex, ay nit ñëw taxawu ko. Te tey nag lii ñu taxaw nii du bànneex. Xam nga, Maguette daal ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla dellusiwaat ko si ñun, te am na rafet na si njot tey bu balaa ñu jóge fii tey dina dellu si ñun, incha Allahu rabbi, waaw.
Ñu gis ne am na ay mbébét yu mu doon def, comme ni ci mel ni combat Njaamu Ndaw ak yeneen combat. Ñu gis si Maguette, kon ni ko gars yi yëpp waxee, erreur la, juumte la, mais lépp rek Géejawaay la. Loolu nan nga koy déggee, mi ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk?
Waaw, lépp Géejawaay la. Seytaane moom fu mu xaju rek lay dugg. Maguette sunu nit la, kii amal problème sunu nit la. Xam nga, laay sunu nit laay tamit. Dëgg la, xamante wu ñu, mais dégg naa gars yi neen ko ku baax la. Xam nga, erreur daal erreur la rek, erreur la rek. Mais Maguette tamit lii du jikkoom. Ku ko xam-xam ni moom fédéré la xam, boole nit ñi, kaf ak ree la xam. Xam nga, mu nekk sunu grand, nekk sunu waaw. Te tey fi ñu taxaw nii tey sunu xol fees na, sunu xol fees na trop. Waaw, ndax sunu grand la, sunu xarit la, kenn yéene ko lii. Xëy na tamit lii mu dugg ci, xëy na moom moo ko ci génne ci lu bare bare, ndax ëllëg tey diir bi mu fa def tey, bu doon mu ngi fii tey, Yàlla moo naa def tey mu maanaam mu nekk ci leneen. Dugg bi mu dugg foofu noonu tey, xëy na loolu sababu suñu borom, te loolu ngëneel la ci moom te moom xamu ko. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal mu desuwaat si ñun bu baax a baax a baax. Ku baax la, ku amul benn problème la, te rafet nañ si njot ne bala ñu jóge fii ñooy àndaat ñibbi Géejawaay, incha Allahu rabbi.
Aca, jërëjëf mbokk yi. Ba tey gis nañ fi ñi nga xamante ni aca Lomfor, Lomfor, ñu ngi lay ziar.
Doolu siyaar fan ma naka mu.
Ça va, yaa ngi am jàmm?
Ñooy sant sëriñ bi, sama goro, ana sama jabar ji?
Soxna si mi ngi fi di baax rek.
Mbaa mooy si jàmm?
Mi ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Tey ñu gis si seen frère Maguette Seck am problème ak ki nga xamante ni moom mooy Laay. Mën nañu wax ni sax lépp Géejawaay la. Ñu gis si yéen ñëpp soutenir ko, te depuis lors gis nañ ñëpp ñu ngi koy taxawu. Tey Maguette Seck, problème bi mu am, ba ngeen ko yëgee?
Waaw, buñ ko yëgee moom, man de dafa moon problème moom, ndax Maguette léeg-léeg kaf gi day bari ko wax. Wax dëgg Yàlla, nitu jàmm la, nit ku mun a kaf la, nit ku mun a ree la, nit ku mun a wax dëgg la tamit. Doomu aadama xañ na lu ñu naan ndogal la rek, lu mënul ñàkk si jàmm bi.
Ay problème la, lépp on est ensemble. Géejawaay la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Problème bi dañ koy lijjanti. Suñu borom doxal la ba mu agsi fii, dañ koy def mu nekk lu sedd rek. Après bu fa génnee moom tamit mu xam boppam, xam nu muy communiquer ak doomu aadama yi. Ndax nit boo ko moomul jëndoo ko, dafa am nooy waxee ak moom. Nit tey Fatma Dia, su ma la waxoon loo xam ne neexu la, ba ma ko waxee moo ko waxaat, du ma la ko waxaat. Adduna foofu la toll. Waaw, ñun tamit ñu rafetal kàddu yi. Adduna bi dafa jeex ba noppi, il faut que ñuy rafetal kàddu yi. Tey ki ngay wax lu ñaaw, kooku bàyyi jàmbur la, yow bàyyi jàmbur nga, yow yaayi jàmbur nga. Kon wax lu ñaaw jaru ko si àdduna bi. Nañu rafetal géej waaye nañ nekk benn, rafetal. Mbër mi mag mi nga xam ne mu fi Yàlla teg muy Balla Gaye 2, moom tamit man ak moom sekkuñ dara, mais na muñ, xam ni moom mooy champion bi, moom mooy lépp. Na muñ, xam ni xale yi si ginnaawam lañ topp, mu rafetal. Bu gisee lu ñaaw mu ñëw rafetal ko. Ñoom ñëpp ñu nekk benn, nekk benn, parce que àdduna mënoo lekk lu sa wërsëg. Naka ñëpp rafetal. Rafetal bi mooy na xale topp si mag, mag topp si ginnaaw rak, jàppalante. Parce que nit soo ko mënul muñal, mënoo ànd ak moom. Il faut que dañuy muñlante, ñu nekk benn, di kaf di ree. Tey man nekkoon naa mbër, te Yàlla weddi na nekkatuma mbër. Est-ce que taxaw nga gis nga ma taxaw si buntu kër kenn di ko ñaan? Parce que maa ngi ànd ak samay nit di liggéey, mbay di foncé ni ma kaañ dem ñu liggéey. Buñ demee ñu liggéey, liggéey mën na lu ne. Ma bàyyi làmb ji, suñu borom weddi ma dem ànd ak moom di liggéey. Gis nga ma taxaw buntu kër kenn, maa ngi liggéey, maa ngi sant. Kon àdduna loolu la, boo amul fii, boo ëppee feneen am feneen. Nañ ko rafetal. Maguette Seck, ñu ñaanal ko fi mu nekk, suñu borom jëlee ko fi, te nga xam ne fi mu nekk fii, ku fi mënti nekk tamit sax du sa cër. Waaw, Yàlla na fi Yàlla jëlee ñëpp, ku si nekk delluwaat say njaboot, delluwaat sa famille, ba nga mën a gérer ba li nga xam ne boo ko defee mu indi la fii. Ya bu la Yàlla may di xel bu nga koy defee si barke Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim. Aywa, jaajëf.
Papa Mbës, maa ngi lay ziar.
Fatma Dia, ñu lay ziar.
Kenn du la wax tey sa teewaay, sa poulain Maguette Seck. Gis nañu ñi nga xamante ne ñoom la amaloon problème, ku ci mel ni Laye ak Dieye, ñu ne retiré nañ lépp. Loolu nan nga ko gisee?
Non, loolu dañ koy rafetlu rek. Maguette Seck moom, wax dëgg Yàlla, suñu grand la, suñu lépp la. Mais lu mu fa wax rek, dafa war a xam boppam, xam nu muy wax, jurul ñi ñi jënd leen. Mais Maguette Seck day wax ay wax yoo xam ne kenn xamul nu mu demee quoi. Bu génnee na xoolaat boppam, defaraat toogaayam. Loolu ñu ngi siy rafetlu Dieye ak Laye lu ñu def retiré pe Maguette Seck, ndax fii géej waay dara xaju fi. Maguette Seck suñu waay lu ñëpp, dafa juum rek, mais ñu ngi koy masawu quoi, suñu borom def mu génn jàmm, nekk si lu mu nekkoon quoi.
Aca mbokki internautes yi, ba tey ñu ngi fii si tribunal. Maguette Seck, Boy Niang 2, gannaaw ba mu amee problème moom ak ki nga xamante ne moom mooy Laye. Laye nag nekk koo xamante ne moom ak Dieye promoteur ñooy liggéey. Gis nañ nag problème bi laax na ci ki nga xamante ne moom mooy Dieye, mais ñu bari nag ñu ngi may laaj problème bi lan la. Mais ci kàttanu Yàlla, incha Allah, problème bi après dañ leen wax lan mooy problème. Mais mën nañu wax daal ci affaire xuloo la, xas-xas loo, ay gros mots yoo xamante ni tegg niwul. Mais daal dañ leen di toppal information di ñaan Yàlla Maguette léegi léegi mu génn rejoindre ñu, ñu toog waxtaan ak ñoom. Mais daal kii di Dieye ak Laye retiré nañ lépp loo xamante ni charge bi yëpp dindi nañ ko. Xanaa di ñaan Yàlla rek avocat yi ñëw, juge yi ñëw, ñu joxe li nga xamante ne moom mooy verdict yi. Acca ba tey Kewel Info, Baol TV. Ah no di mënul ñàkk, wax dëgg Yàlla nag bañ na, mais man damaa lakkale ndax sama jabar la nag, am naa ci droit nag, wax dëgg Yàlla, ndax papa baat bi mu am ci moom am naa ko ci moom. Ndeye Gueye di ko félicité nag bu baax a baax. Gis nañ ne barki démb sargal bi muy def, rien à dire. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko borom këram ci barki yonent bi. Sama jabar ji, maa ngi lay ziar.
Waaw Fatma Dia, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di la nuyu yow, di nuyu sama chéri bi Gedda, ah sama chéri yi sama ginnaaw, waaw.
Ndeye Gueye, tey ñu gis ne nga def geste bu rafet. Boy Niang, Maguette Seck, sa chéri, sa lépp, tey muy taxaw nga def déplacement ñëw fi, sa relation ak moom?
Waaw, Maguette Seck sama kër lay nekk guddi ak bëccëg. Sama kër fa lay nekk guddi ak bëccëg. Xam nga yenn heure lay génn? 2 heures dem tëddi pour fajar gi mu ñëw jël si waat papa, ñu dem entraînement. Ñoom ñëpp sama kër la ñuy nekk. Donc maa ngi jégalu sax parce que depuis bi problème bi amee ba tey dama waroon di teew, mais dafa fekkoon ma nekkoon ci préparation programme bi. May ñaan Yàlla rek, Yàlla na fi lii yam, parce que dara xajul Géejawaay. Waaw, di baalu ak tamit jéey, di baalu ak keneen ki ci des, di wax c'est la famille quoi, dara xaju fi, waaw.
Ñoom ban conseil nga leen di conseil? Gis nañ ne mbër, macha Allah ak.
Non, man li may wax rek, réeroo day am, bañ ak làmmiñ ñoo dëkk, des fois sax dañuy màttante te ñooy nekk chaque jour. Di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm yàgg, loolu rek laa am lu ma ciy wax. Waaw, di wax Yàlla na ko Yàlla génne fi mu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Kontaan naa ma.
Merci beaucoup Gedda doo.
Juliette.
Waaw, ñu ngi delloo ziar wér a wér. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, di sant Yàlla tamit baax a baax, julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur baax a baax a baax.
Waaw. Ñu gis ne Maguette Seck seen mag, seen lépp, tey muy taxaw, yéen ñëpp ngeen def benn solidarité ñëw fi soutenir.
Non, Maguette Seck nekkul sama mag, sama papa la. Waaw, man Maguette Seck moo ma yar, nekk ci ma yëpp moo ko def ci man. Waaw, daa fekk nag réeroo mun ta ñàkk. Waaw, wax dëgg Yàlla, mais loolu, mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Erreur la woon rek, Mais te xam naa si kanam léegi incha Allah rabbi Yàlla dina def xéwal bu baax a baax a baax. Incha Allah ñoo leen koy ñaanal quoi, mu nekk si jàmm rek. Sénégal ñëpp nekk si jàmm, loolu laa koy ñaanal sama papa ji. Na am jàmm rek, Sénégal ñëpp am jàmm, jàmm fi xaj quoi, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Waaw, wax dëgg Yàlla. Jàmm rek, Yàlla jàmm yàgg Fatma Dia. Nekk leen si jàmm rek yéen.
Na di lu ñuy wax rek, après la pluie C'est le beau temps.
c'est le beau temps. Waaw.
Maguette Seck di Boy Niang, gannaaw nag ba mu amee problème ak Laay, Laay ki nga xamante ni moom employé Dieye la. Ñu gis ni dañoo xas-xasloo ñoom ñaar, waxante ay gros mots yoo xamante ni tegg niwut. Di ci loolu nag ñu raaxaale si ki nga xamante ne moom moo Dieye mi nga xamante ne gars yi ñu ngi ko doon demandé pour mu baalu ko, ndax boobu fekk ko fi woon, dafa voyagé woon. Laay nag moo porté plainte, ba mu porté plainte, suivre processus yi ba Maguette Seck ba mu ñëwee di wuy si, si lañ tapé dossier am yóbbu ko fee ca 100 mètres. Mais tey nag la doon taxaw fii si tribunalu Guédiawaye. Alioune Seye numéro 2 nag nekk koo xamante ni kenn la ci Boy Niang. Boy Niang nag di wax mbokk internet yi libéré nañ ko 2 mois nag sursis, su ma juumul nañ ci teg. Waaw, gannaaw ci loolu nag Dieye mi nga xamante ni moom moo nekkoon patron, moom moo nekk patron Laay, charge yëpp dindi na ko ci ndimbalu Yàlla suñ borom. Alioune Seye 2 dañ koy bàyyi mu nuyoo, mu gën a xuus ci li nga xamante ni moom mooy ci problème bi. Alioune Seye 2, maa ngi lay nuyu.
Waa Fatima, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar, di ziar bokk internet yëpp, di sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Waa di wax di sant Yàlla rek, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Comme Yàlla dogaloon na, xam nga, Yàlla dogaloon na problème juddu na, di ñu koy waxee rek, réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am rek, ay malentendu la woon. Ndax Maguette Seck ak Laay ay xarit lañ, Maguette Seck ay Jéey ay xarit lañ, di defante teraanga bu ne, moom ak Laay defante nañ teraanga bu ne. Mais seytaane moom mooy xaj, mooy fekk diggante bi mu xajul mu dugg fa ba lii xew nii. Xam nga, comme Yàlla dogal na lii si destin la waroon jaar, def na fa benn une semaine, dañ koy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla mu bañ cee delluwaat quoi. Waaw.
Ñu lii tey lan lay def Guédiawaye? Ndax gis nañ ni sax am na benn instant boo xamante ni wax ji bari woon na, détails yi bari woon na, ndax liñ ci tudd Dieye.
Waaw, mais xam nga Guédiawaye moom, comme ni may wax rek, ñun moom jàmm rek lañ bëgg, jàmm la ñuy woote, jàmm ci jàmm la ñuy yëngu. Guédiawaye jàmm rek ko jik, ba tax na xam nga détails yi mel nii, xam nga ñaanuñu Yàlla muy am, ndax c'est nous dans nous, lépp ci Guédiawaye bi la. Dieye Guédiawaye la, Laay Guédiawaye la, Maguette Seck Guédiawaye la. Boo xoolee tey ñu fi ñëw yëpp Guédiawaye la, kenn raxuñu. Kon xam nga nañuy yéenante jàmm, di defante jàmm, di ko waxante rek. Waaw, te xam ne erreur la, erreur la daal, man erreur daal laa ko jàppee, seytaane ñëw ñu waxante. Xam nga lii waroon jaas dessin am, dañ koy sant Yàlla comme Yàlla def nañu bàyyi ko quoi.
Ñu gis ni Dieye moom moo ko baal, gis nañ ni yéen tamit def ngeen ci ay matu ay taxawaay yu am solo. Tey lan ngeen di wax Dieye?
Waa Dieye jëf Dieye lu ko war la def rek, ndax ku ne Dieye wax Liiru Jaan, Liiru Jaan tuddee doom Dieye, Liiru Jaan nekk magu Maguette Seck. Kon c'est normal bu fekkee ne Laay employé Dieye Sène la, nekk doomu nday Dieye Sène. Su fekkee ne Maguette Seck ak Ablaye am nañ problème, c'est normal Dieye wax ci, dox ci, wax ci, wax ci àq ba wax ci kii def ci jàmm.
Ñu dégg Liiru Jaan wax na si bay jooy ba de dañ ko ci wax ne moom complice la ci loolu, nan nga koy?
Non, Liiru mënul nekk complice. Liiru jàmm rek la séq Maguette Seck, jàmm lay yéene Maguette Seck. Kon ku xamul xamul rek, coow bu amee, mbir bu amee, ku nekk ni nga ci waxee, ku nekk ni nga ci gisee. Da ngay gis ku daggee ca làng fay xamul nu problème bi demee, wax ci kilo ak liibar. Kon gars yi nañ bàyyi loo xamante ni problème bu ñëwee rek ñu am fuñ ko féetale. Liiru jàmm la séq ak Maguette Seck, jàmm la ko yéenee. Kon Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, Yàlla def jàmm ci Sénégal, def jàmm ci Géejawaay, xam nga ñëpp dellu si jàmm ci barke Sëñ Fallu.
Aca Baye Fall bi Alioune Seye numéro 2, mais kii mooy coach Lirou Diane, nekk coach Maguette Seck muy Ron. Wax dëgg Yàlla mu nekk koo xamante ne du tànqam lu kenn, soutenir ay rakam. Ron, maa ngi lay ziar.
Waaw, mais maa lay ziar Fatma Dia, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu sa teewaay fii, parce que ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, te yow lu rafet ngay wax, lu rafet ngay wax, lu rafet ngay def, parce que mënoon ngaa bañ a ñëw, mais kon da nga xam ne lépp benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, xam nga li ma la wax. Kon bu la amee nga bàyyi si lépp ñëw, ko yow tam ñu ngi la koy masaw.
Boy Niang, ñu gis ni am na benn problème boo xamante ne Laay la ak ki nga xamante ne moom mooy Dieye. Ñu gis ne nag wax ji kenn rafetlu ko, ndax dégg nañ ay kii lu ci nekk, mais tey Boy Niang, problème bi ba mu ci amee ak tamit waa Géejawaay, lan nañ ci taxawee?
Waaw, xam nga affaire bi moo diggante bi moo gaaw, dafa bett ñu bari. Le temps que ñuy comprendre, fekkee ne xam nga boobu jàll na, mais xam ne ñu xam ne suñu borom moo ko dogalee noonu. Suñu borom ku mu bëgg rek da lay teg na ko, xëj na nag lu ñu ma gën ci moom. Xam nga la taatu nag léeg-léeg suñu borom dana teg na ko, mais da lay dimbale pour jàngale lu pour nga xam lu bari, dégg nga la, parce que yow da ku wér xam sa bopp, dégg nga xam ne. Kon ñu ko ñaan suñu borom defal ko jàmm, seytaan bi dugg fii mu jógee fi doot fi ñëw di mukk, parce que vraiment seytaan rek la, parce que Lirou Diane tuddee na Jéey doom, xam la Jéey nekk suma rak, xam nga nekk suma rak, nekk ma respecté vraiment, xam nga. Kon li bu amee ñoo xam ne ndogal seytaan rek moo ñëw quoi, sérieusement parlé, seytaan moo ñëw rek.
Waaw. Non, bu ñu génnee fii dañ waxtaan ak moom. Xam nga caméra moom dafa doy waar, fa muy egg, xam nga, ak niñ koy nit ñi ni ñu koy waxee ak ni ñu koy interpellé dafa doy waar. Xam la vraiment buñ génnee fii dañ toog waxtaan ak moom, parce que fii li ñu ko wax dégg na ko, parce que li ñu ko wax nii ku mu doyal dara doo doy. Xam nga li ko ay xale yu ndaw ñoo ñëw teeg wax ko li ñu ko bëgg a wax. Xam la mu dégg leen asuma ñu xam ne ñun ñoo ko jege. Xam nga ñuy bokk la ñoom dara te déglu na leen. Xam la ñun ñoo xam ne ay mbokkam la nekk, ay magam nag, suñ ñëwee dinañu déglu, ñu wax ko li ñu ko bëgg a wax, mu xam ne àdduna amul solo. Xam nga mu moytu, parce que nit ki su fekkee da nga koy loo xam ne neex ko, moo ko wax de baal maa ko mu jeex, la vie continue. Yàlla na Yàlla def jàmm. Merci.
Yon bayirim.